Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey dañoo ñëw pour waxtaan ak mbokk yi lu jëm ci pas-pasu Baay Faal yi. Li tax ñu ciy insister nag mooy gis nga ñoom ci li ñu nekk nii, ñaanaluñ leen Yàlla ñu génn ci àdduna.
Ndey la.
Mu nekk
Ndey la, ndey, ndey. Xaalisu ndékkeem de la.
Sugee, dimbali ma bokk.
Waaw.
Mbokk yi, ma ne tey dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen lu jëm ci pas-pasu Baay Faal yi. Mooy jàpp ne yow yaa ngi ci lislaam, yaa ngi dund lislaam, te fekk ne yow dundoo lislaam, kéeféer ngay dund. Wax ji du neex, mais moom mooy dëgg. Olof dafay faral di wax sax naan dëgg kaani la, dëgg kaani la. Mi ngoog. Gis nga Yàlla subhaanahu wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jàngale diine, waaye ñëw fi woon pour ne day jàngale fo wala caaxaan diine. Kon nit ki su fekkee da ngay wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ngay seede ne Yàlla kenn la, naka noonu tam nga seede ne Yàlla moom moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu soo ko defee dafa am loo xamante ni daf la ko war a imposer. Nekkul ne da ngay wax baatu seede yi noonu rek mu jeex. Chaque jour ma wax ko ci samay vidéo ne ku nekk war ngaa poser question ci ñoom Baay Faal yi. Lan moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex ak ñi nga xamante ne duñu woon jullit, yéefar yi? Lan moo taxoon? Ndax su fekkee ne exemple ñoom dañoo bañoon a wax laa ilaha illallah rek, loolu moom moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex ak ñoom, comme ni ko Baay Faal yi di waxee, ba pare duñu pratiquer, duñu julli, duñu woor, duñu def dara. Su fekkee loolu rek la kay, loolu yomb na. Ni kon yéefar yi, ni kon dañuy jëfe, dañuy wax baatu seede yi rek, su ko defee continuer nekk ci jàmm. Waaye ñoom dañoo xamoon baat bi lan lay tekki, laa ilaha illallah. Moom moo taxoon ñoom mënuñu ko woon wax, ñoom yéefar yi. Waaye nag jullitu tey xamuñu baat bi li muy tekki, ñu ngi koy wax ba pare di def lu wuuteeg li baat bi di santaane, di def lu wuuteeg lu baat bi di santaane. Laa ilaha illallah soo ko waxee mooy amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Laa maabuuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kenn du ko firee tam amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Ndax soo waxee ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi jaamu leneen, ñi ngi jaamu leneen te loolu nekkul Yàlla. Mais da nga war a wax laa maabuuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla sax mi ngi koy wax mu ne ñeneen ñi ngeen di jaamu te du Yàlla, jaamu googu ci neen la tege, ci neen la tege. Kon boog amul sens, amul sens, parce que fa nga ko war a def nga ko deful. Mooy kan nga ko war a defal? Mooy Yàlla nga war a defal loolu, jaamu googu noonu. Léegi yéefaru démb yi ñoom xamoon nañ ne Yàlla moom moo sàkk asamaan, xamoon nañ ne Yàlla moo sàkk suuf, yeneen mbir yi nga xamante ni Yàlla moo ko sàkk, yooyu yëpp ñoom xamoon nañ ko. Waaye ñoom lan moo taxoon dugg ñu woon ci lislaam?
C'est parce que ñoom boo duggee ci lislaam, boo waxee laa ilaha illallah, amatoo droit di wékk sa dara ci keneen ku dul Yàlla. Amatoo droit wékk say mbir ci xërëm. Amatoo droit wékk say mbir ci leneen lu dul Yàlla, moo xam nit, moo xam leneen lu mu mënti doon. Moom moo tax ñoom waxuñu ko. Te ñoom dañoo jàpp ne Yàlla, benn Yàlla mënta faj soxla yi ñëpp, nit ñëpp ak seen façon soxla yi ñu am. Moom moo taxoon ñoom ñoo waxal seen bopp, Yàlla dañu ko nettali: maa naabuduhum illa li yuxarribuuna ila Allahi zulfa. Nee na ñoom jaamuwuñu Yàlla, jaamuwuñu seen xërëm yi lu dul ne pour mu jegeel leen Yàlla bu mag bi, mooy Yàlla bi nekk ci kaw asamaan. Maa naabuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ñun de jaamuwuñ suñu xërëm yi lu dul ne pour ñoom ñu jegeel ñu Yàlla bu mag bi. Waaye Yàlla nee na ñoom boo leen laajoon ne leen kan moo sàkk asamaan, kan moo sàkk suuf, ñoom lan la ñuy wax? Yàlla la ñuy wax. Wa ida qiila lahum man xalaqa samawati wal ard, kan moo sàkk asamaan ak suuf, sa yaquluuna lillah. Yàlla nee na ñoom dañuy wax Yàlla la. Wa man yudabbirul amr, kan mooy soppi mbir yi, indi taw, wala période bii nga xamante ni taw amul, wala naaj, wala ker, wala guddi, wala bëccëg, kan mooy soppi mbir yi? Ñoom la la ñuy wax? Fa sa yaquluuna lillah, Yàlla la. Waaye ñoom jàpp ñu woon ne Yàlla mën na yeneen mbir yi. Mooy lan? Exemple, ñoom bu ñu waree dem xare ji, dañuy wut benn garab goo xamante ne, exemple, fa la ñuy wekki seeni ngànnaay, ne foofu bu ñu fa déparé rek dinañu gañe, garab gi dina leen dimbali ñu gañe. Am ñoo xamante dañu amoon ay yàllay bonbon wala yett ay xërëm di ko jaamu. Bu ñu amee feebar, ñu dem ci xërëm bii nii, fa la ñuy jéem di fajoo, comme Sénégalais yi, comme jullitu tey yi niñ koy defee rek, wut ay xàmb ne fa la ñuy fajoo, te dafa nekk ba pare di fa tuur deret wala di fa tuur soow. Loolu yàq la, ba pare tam dafa xaraam. Yàlla moom moo ne was fa salli li rabbika wanhar, mu ne na nga julli sa borom te na nga ko rendil. Kon amul, amoo droit di rendil xërëm, Yàlla nga am droit pour rendil. Waxuñu nag nit ki nga am gan nga teral ko lool lool, non, non, duggul ci loolu, duggul ci loolu, loolu lu dagan la. Léegi yéefaaru démb yi ñoom, gis nga ko, baat bi dañoo xamoon ne boo ko waxee doo jaamu keneen ku dul Yàlla. Moom moo tax ñoom waxuñu woon laa ilaha illallah. Moom moo taxoon ñu doon xeex ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñuy tuur bakkanu jullit yi, jullit yi tuur seen bakkan, ñuy tuurante deret. Parce que jihaad dafa am benn jihaad boo xamante ni dafa am. Jihaad dafa bëri façon. Bokk na ci jihaad yi nga xamante ni lislaam daf ko ñoonal yoonal, mooy bu fekkee ne yéefar yi da ngeen a nekk ak ñoom, ñoom ñu bëgg leen gàllankoor, bëgg gàllankoor woote Yàlla bi, moo xam di leen tere julli wala di leen tere ngeen pratiquer seen diine ak yu demee noonu. Foofu l'islam da leen di digal pour yéen ngeen dem xeex ak ñooñu, pour su ko defee atte Yàlla wala boog li Yàlla bëgg ci kaw suuf mooy julleeg woor, jaamu Yàlla gi taxaw. Naka noonu tamit l'islam tamit jihaad bi tamit am na, mooy jihaad bi nga xamante ni l'islam dafa néew kàttan. Xool nañ ne l'islam amul doole, ñu dem attaquer benn dëkk, attaquer benn dëkk ne leen nañu tuub dugg ci si biir l'islam, sinon ñu xeex ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag su fekkoon ne nag day attaquer benn dëkk, day toog campé fenn, xool waxtu julli ba xam dina fa dégg nodd wala du fa dégg nodd. Su fekkee déggu fa nodd, mu xam ne ñii duñu ay jullit. Bu fekkee ne dégg na fa nodd, mu soog a xam ne ay jullit lañu. Mi ngoog. Kon li ñu bëgg a wax daal moom mooy que ne yéefaru démb yi ñoom seen jëm bopp, ñoom ñoo tane sax jullitu ñi nga xamante ne ñoom ñooy tuddee seen bopp jullitu tey. Parce que yéefaru démb yi ñoom asamaan ak suuf dañ ne Yàlla moom moo ko sàkk. Waaye tey fii ngay dégg koo xamante ni danaan sama sëriñ moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf. Ku mel ni Kara wax na ko, wax na ko. Ñoom murid yi sax dañuy faral di wax loolu. Am na benn way bu ñuy faral di way naan bind dënd bi, Bind mbind mi ba pare, bind dënd bi ba pare, bañ cee feeñ pour ne seen sëriñ moom moo bind àdduna bi. Après nag, mais dafa làqatuwaat, bañ cee feeñ, affiché ne Yàlla moom moo sàkk loolu. Xoolal ma waxi kéeféer yooyu noonu, waxi kéeféer yooyu noonu. Te Firawna si jëm boppam, Firawna la muy bon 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 bon, moom xamoon na ne du Yàlla de. Moom xamoon na ko, ndax Yàlla mi ñu koy wax: wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Yàlla nee na Firawna loolu mu doon def noonu, di wax naan ana rabbukumul aala, man maay seen Yàlla bu gën a kawe beeg yu demee noonu. Nee na Yàlla nee na loolu daf ko doon wax nii rek de, waaye au fond li nekkoon ci biir xam na ne moom mii du Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu la Yàlla di wax foofu: wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Nee na loolu li taxoon mu ko doon def, tooñ ak rëy rëylu moom moo taxoon mu ko doon def, mais xam na ne moom au fond du Yàlla. Sigam Firawna ak la muy bon bon bon, moom moo xamoon loolu. Léegi yow nga ne jullit nga ba pare, ngay taxaw naan sa sëriñ Yàlla la. Am sax ci ñoom koo xamante ni génnoon na fi ne sëriñ bi moom moo sàkk, moom moo bind Yàlla. Allahu akbar! Waxi kéeféer yooyu noonu. Léegi nag li tax ñu dooree fii nii moom mooy que ne dañu bëgg a ubbi benn bunt foofu noonu jëmee ko ci Baay Faal yi. Gis nga Baay Faal yi, liñ doon wax ci yéefaru démb yi, lu ko raw mi ngi ci ñoom, lu ko raw mi ngi ci ñoom, parce que ñoom dañoo taxawee ñaari tànk. Benn tànk mooy tànku naafeq, benn tànk moom mooy tànku kéeféer. Parce que yow nga jàpp ne yow yaa ngi ci lislaam, te fekk ne yow defoo li nga xamante ni lislaam moom la la sant, pratiqué woo naka noonu, reconnaître woo julli, reconnaître woo woor. Kon boog defoo ko, da nga ne yow doo ko def, dañ la ko teggil ak woor ak azaka, dem Màkka. Su boobaa yow yaa ngi dugal sa bopp ci buntu naafeq. Beneen bi mooy yaa ngi dugal sa bopp ci buntu kéeféer, ci buntu yéeféer. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa. Mu ne li dox sama digganteeg ñi nga xamante ni ñoo dul jullit mooy julli. Mu ne faman tarakaha faqad kafara. Mu ne ku ko bàyyi yéefar nga. Bàyyi boobu nag, bàyyi biñ ci wax moom mooy bàyyi boo xamante ni mutlaqan la ñuy wax. Koo xamante ni yow da nga koo bàyyi définitive, jàpp ne yow mi waru la. Waxuñu koo xamante ni da nga koo bàyyi ndax da ngaa tayal, mais yow reconnaître nga ne au fond yow julli lu war la ak yu demee noonu, julli lu war la. Mais ki ñuy waxal mooy ki nga xamante ne moom dafa jàpp ne moom julli moom teggil nañ ko ko, waru koo def. Kooku noonu su ko bàyyee day nekk yéefar. Julli rek laa wax de, waxuma laa nag nga bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, bàyyi woor weeru koor. Yow kon yow génn nga ci lislaam, mi ngoog. Te beneen bi mooy gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour bi nga xamante ni day feebar ci sukuraat, feebar boo xamante ni ci la mujjee génnee àdduna, lan la wax? Lu mu dénkaane? Dénkaane bi gën a fort, ñaari dénkaane la fa dénkaane. Benn bi julli ci la bokk, as-salaa mooy julli. Naka noonu tamit gis nga Aboubacar Siddiq, mooy li may faral di wax Baye Fall yi, su fekkoon ne l'islam day àttewoo fii nii ni kon l'islam day xeex ak ñoom. Wallahi azim, l'islam day xeex ak ñoom. Su fekkoon ne nguur gii fi nekk nii l'islam lañ fiy àtte, ni kon dañ leen di takk xare, militaire yi la ñuy yebal ci ñoom wala gendarme yi, ñu jëm ñu xeex ak ñoom, ñu xeex ak ñoom. C'est parce que lan? Dañoo déclarer ne ay jullit lañ ba pare defuñu recommandation yi nga xamante ni Yàlla daf ko recommander jullit pour mu def ko. Gis nga Aboubacar Siddiq ba mu toogee ci xilaafa gi, am ñoo xamante ni dañoo bañoon a joxe azaka. Ay nit ñoo xamante ni dañ ñëwoon ñoom sax, le fait que ñu bañoon ko joxe azaka mooy dañoo jàpp ne comme li Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yàlla la mu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii jëlal ci seen alal yi azaka, mu leen di laabal. Léegi nag am ci ñoo xamante dañ ne comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, te Yàlla moom la waxoon xuz min amwalihim sadaqatan, léegi kon ñun dootuñu joxeeti azaka.
Dootuñu joxeeti adaka comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi. Léegi Abubakar ba mu toogee loolu la wax, ndax da leen a bàyyi noonu comme Baye Fall yi nii? Bàyyiwu leen. Dafa ne day takk xare ñii ba sax am ci ñoo xamante ne ci saxaaba yi ne ko: mais ndax da ngay xeex ak ñoo xam ne ay jullit lañu, ay jullit lañu? Mu ne leen déedéet, ñii damay xeex ak ñoom parce que dañoo màbbal ponk ci lislaam, loo xamante ni pilier la. Comme mi ngi mel ni tey benn néeg mu am quatre poto. Nee na ci benn poto lañ ci màbbal, benn poto lañ ci màbbal. Léegi keneen bu màbbalee beneen poto, keneen màbbal beneen poto, keneen màbbal beneen poto, lu fay des? Dara dootu fa desati. Léegi moom, le fait que ñee màbbal benn poto, muy bàyyi joxe adaka, mu takk leen xare, mu ne ñii de damay xeex ak ñoom ba keroog ñuy joxe adaka, même su fekkoon ne dafa tuuti ba toll ni sax buumu gileem, buum boo xamante dañ ci roccantal gileem, dinaa xeex ak ñoom, dinañ ma ko delloo, dinañ ko joxe adaka, ñu def ko ci baytul maal. Wallahi azim, ñooñu dañoo delluwaat ginnaaw. Kon su fekkoon ne Abubakar moo fi toogoon tey, wala président bi fi toog nii julli kii lay àttewoo, l'islam lay àttewoo, Abubakar xeex ak koo xamante ni ñoo di takk xare ñoo xamante ni benn poto lañu màbbal. Kon waaleykum salaam, dina xeex ak ñii nga xamante ni lu tolloog ñeenti poto wala poto yëpp lañ màbbal. Ñoom dañoo bàyyi julli benn, bàyyi woor ñaar, bàyyi azaka ñett, bàyyi dem Màkka ñeent. Ah, naka noonu tamit ak même xataa ba ci laa ilaha illallah bi ñuy wax, dunduñu ko, lépp lañ màbbal, amul benn bu des. Kon ñoom dañuy xeex ak ñoom, te ñoom sax doole gii ñu am fii nii duñ ko am, ndax ba ñuy tàmbalee jóg la leen lislaam di freiner, ba ñuy tàmbalee jóg la leen lislaam di freiner, xeex ak ñoom. Wallahi lazim. Gis nga, beneen bi mooy yooyu noonu ñu màbbal noonu day yàq lislaam, day yàq lislaam. Ndax del xool ci jamono jii nii, ñaata ci ay nit ñoom ñoo dévier, ñoom lañ dévier. Nekka noonu tamit ñaata ci ay xale ñoo judd ci ñoom noonu nekk ay Baay Faal noonu, continuer noonu. Léegi su fekkoon ne beneen dëkk def ko def, beneen dëkk def ko, beneen dëkk def ko, beneen dëkk def ko, su yàggee lan moo fi desati? Moo tax ñoom ñuy am osé di wax sax naan julli du dëgg, woor du dëgg, dem Màkka du dëgg, azaka du dëgg. Ba démb rek maa ngi ci gis benn commentaire boo xamante ne waa ji mu ne julli du jaamu Yàlla. Allahu akbar. Ba ma ne ko yé, léegi bu fekkee ne julli du jaamu Yàlla, kon lan mooy jaamu Yàlla? Te ñoom li gën a yéeme moom mooy tëgg ak fecc la ñuy def muy jaamu Yàlla. Del xool seen cant yi, tëgg ak fecc moom la ñuy def muy jaamu Yàlla. Te loolu dafa bokk ci bàkkaar yi mag yi. Bàkkaar ginnaaw bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, ah, bàkkaar bi ci topp mooy ban? Mooy ngay waxal Yàlla, fental Yàlla loo xamante ni Yàlla waxu ko. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Waxal Yàlla loo xamante ni Yàlla waxu ko. Exemple, ñoom seen cant yi ñuy def ni di tëgg ko fecc, ñoom dañ ko jàppee jaamu Yàlla. Léegi day mel ni ko ne kon ñoom dañoo wax ne Yàlla moom moo ko recommandé. Loolu waxal Yàlla lu dul dëgg la, waxal Yàlla lu dul dëgg la. Yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw jàngale diine, benn tëgg ak fecc amu ci. Léegi après yow ngeen jël tëgg ak fecc boole ko ci, ah, ba pare nag di màbbal loo xamante ni dafa sax ci lislaam. Te xoolal, boo leen laajee lu ñuy wax, danaan ñun dañ ñu koo teggil. Mbokk yi, kan moo war a teggil nit jaamu Yàlla? Xanaa bu loolu bu dee am sax, Yàlla subhaanahu wa taala lay doon. Am na ñenn ñoo xamante ni yenn période teggil na leen jaamu Yàlla, comme lu mel ni jigéen bu gisee règle du julli, naka noonu tam du woor. Gis nga ko, loolu Yàlla moom moo am sañ-sañ boobu, moom moo la ko tegoon ci yow, mu nekkoon farata ci yow, moom moo am droit teggil la ko, moom moo am droit teggil la ko. Beneen bi, ñoom ñi ngi wax naan Cheikh Ibra Fall, Sëñ Touba moom moo ko teggil jaamu Yàlla.
Moom moo ko teggil jaamu Yàlla. Moom dafa am, dafa moom jaamu Yàlla ba koy teggil. Am na ci ñoo xamante nag nee nañ dafa wérul woon, wérul xel. Su fekkee wérul xel, mu wax ko ne ko bul julleeti, bul woorati, su boobaa moom teggil wu ko de, Yàlla moom moo ko teggil, parce que ku dof Yàlla dalay teggil jaamu Yàlla. Moom da koo wax rek, waaye teggilu ko, Yàlla moo ko teggil fil xaqiqa ci li am. Mi ngoog. Kon nit amoo droit di teggil kenn jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla, jaamu luñ la, jaamu wuñ la, Yàlla la ñuy jaamu. Kon Yàlla moom moo am droit di teggi jaamu Yàlla yi. Mi ngoog. Comme Yàlla subhaanahu wa taala ni mu teggilee koo xamante ni day nelaw pour ñu koy bindal bàkkaar wala ñu koy bindal lu bon. Nit ki buy nelaw moom day nelaw, teggil nañ ko, yëkkati nañ xalima gi ba keroog ba muy yeewu. La mu defaat nag ci sagoom, xam nga nit ki looy booy nelaw loo def nekkul sa sago, waaye nag boo xasee yeewu la ngay def ci sa sago lay doon. Moo tax foofu lañ lay tàmbalee bindal bàkkaar. Kon Yàlla moom moo am droit pour teggil jaamam jaamu Yàlla. Mi ngoog. Comme li mu teggilee mag ñi, jigéen ñi nga xamante dañoo dem ba mage, mu teggil leen seen muuraay gi nga xamante ni moom lañ doon muuru, nga xamante ni ñoom toll nañ fenn foo xamante ni nit ñi mënatuñoo yëg ci ñoom bànneex ak yu demee noonu, nga xamante ni mage nañ yenn mage yi, Yàlla teggil na leen, oyofal na leen muuraay ñoom jigéen ñi. Waaw, waaye bu fekkee ne yow da nga majeur ba pare tamit nga toll sa digg ndaw, ba pare tamit nga toll fenn foo xamante nit ñi mën nañ la xemem, nit ñi lañ la bëgg ak yu demee noonu, foofu da ngay muuru, muuraay farata la ci yow. Mi ngoog. Kon ñoom loolu ñuy wax taxawul. Doomu aadama du teggil moroomu doomu aadamam jaamu Yàlla, déedéet, abadan. Yàlla moom jaamu Yàlla yi moom lañ koy defal. Ala lillahi diinul xaalis, Yàlla moom moom diine gi. Kon moom mooy wax ne lii de bu la dalee teggil naa la ko. Mi ngi noonu. Waaye nag Sénégal dafa bëri ñoo xamante dañoo réer, te pourtant ñoom seen jëm bopp am na yoo xamante ni seen sëriñ su leen ko waxoon duñ ko ci topp de. La preuve en est que xoolal fan yi passé ci élection yi, ñoom ñu ci bëri seen sëriñ si ànd ñoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog. Ñu ci bari mën nga ko lim, ñu ci bari àndu ñoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog. Bal bëgguñu woon ñi fi toog ñu toog fi, bëgguñu ko woon, ndax jàpp nañ ne buñ fi toogee du seen arrangement, du seen intérêt, seen intérêt nekku ci, wala tam seen menace lay doon ci wàllu diine geeg yu demee noonu. Parce que Touba boo leen xoolee temps yi passé, la moo tax ñuy tere manifestation yeeg yu demee noonu ak yenn affaires yi, parce que gis nañ ne seen taalibe yi ñu ngi leen di dévier, te ñoom bëgguñu lool. Dañuy bëgg chaque jour ñuy noot seen taalibe yi ak yu demee noonu, ñuy noot seen taalibe yi. Loolu moom moo tax ñoom ànduñoo nguur gi nga xamante ne moom moo ñoom ñoo fi toog au départ, depuis ci départ bi. Léegi nag ndax taalibe yi dañ leen toppoon ci loolu noonu, le fait que ñoom ànduñu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk nii rek, ñoom ñoo yor parti Pastef. Déedéet, ñoom taalibe yi dañoo xool seen intérêt, dañoo xool seen intérêt. Mooy lan? Ñoom jàpp nañ ni seen intérêt moom mooy que ne parti Pastef toog fi, moom moo nekk seen intérêt, même bu neexul seen sëriñ si sax, ñoom lii moom mooy seen intérêt. Moo tax déglu wuñ leen. Am na ci ñoo xamante ni sax dem nañ ba def déclaration wane yow yaay toog, comme ku mel ni Abdou Karim Baye Abdou Karim, moom ci jëm boppam. Keneen ki nga xamante ne moom moo jël, moom moo doon jonganteeg mooy Amadou Ba. Politique guñu, mais dañ leen di yee rek pour wan leen ne leen des fois dañuy xam ñoom seen intérêt fa mooy Amadou Ba. Politique guñu, mais dañ leen di yee rek pour wan leen ne leen des fois dañuy xam ñoom seen intérêt fa mu nekk, duñu topp seen sëriñ si. Abdou Karim mu ne yow na sa xel dal, la nga bëgg da nga ko jot. Noonu la ko waxee moom Amadou Ba. Ndax jot na ci? Jotu ci. Xamul kumpa, xamul kumpa. Naka noonu tamit ku mel ni Sang Ndiaye, naka noonu def na loolu. Ku mel ni Serigne Ñaseen yooyu noonu, xaw ma Baaba Lamine lañ koy wax, xaw ma, defoon na loolu. Naka noonu tamit kële di Madiambal Diagne toog na wax Moo Bass Abdou Khadre, seen plan bi nga xamante moom lañ naloon mooy que ne bëgguñu Sonko ak ñoom ñu toog fi ak yu demee noonu. Waaw, te tamit nit ñi tamit ñi ngi waxal ne xalif général bi tamit mi ngi noonu, mais loolu moom mi ngi noonu. Damay bëgg a wane rek pour ne ñoom seen jëm bopp, bu ñu sañoon ñii duñ fi toog. Léegi nag yow sa mbiru àdduna toppoo leen ci ñoom. Ki ñu bëgg nga voteel, voteeloo ko. Ki ñu bëgg nga fal, faloo ko. Ki ñu bëgg nga àndal, àndal ak moom. Te loolu mbiru àdduna la de. Léegi mbiru àllaaxira, ñoom ñu tere la jaamu Yàlla, yow nga ba ko. Loolu mooy lan? Kon yow àdduna moom moo la gënal. Moo tax li Yàlla di wax rek: yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum anil axirati hum gaafiluun. Yàlla nee na ñoom seen mbiru àdduna, lépp luñ ci war a def dañ ko xam. Nan la ñuy def ba fal diw, xam nañ ko. Nan la ñuy def ba diw jóge fi, xam nañ ko, ak yeneen ak yeneen. Waaye Yàlla nee na wa bil axirati hum gaafiluun. Alaaxira dañ koo sàggane. Sëriñ teggil la jaamu Yàlla, julli nga ba ko, teggil la woor nga ba ko, teggil la azaka nga ba ko, dem Màkka nga ba ko, lépp nga ba ko. Ndax lan? Baay Faal la. Moo tax damay faral di wax ne gis nga ñoom seen jëm bopp dañ ci am part de responsabilité. Sëriñ bi nga xamante ni moom moo créé tarixa bi ak ka ak ñi fi toogaat ñëpp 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 ba suñ jamono jii nii, ñëpp dañoo am part de responsabilité ci lii nga xamante ni moom moo fi xew, mooy Baay Faal yi niñ fi nekkee ak détourné bi ñuy détourné xale yi, jeunesse bi ak jigéen, góor ñi ak jigéen ñi. Des fois sax da nga ciy gis ay groupe jigéen, wallahi lazim da ngay rus ak jigéen ni ko Yàlla subhaanahu wa taala teralee. Yàlla ñëpp la teral, waaye rawatina jigéen, tuddee ko saar, fekkoon ko ci place bu suufe boo xamante ni ceddo yi démb ñoom ñoo ko tegoon laataa lislaam. Mës naa ci def benn vidéo, fekkoon jigéen ñu koy donn. Jigéen jëkkëram da doon génn àdduna, magam ñëw wala rakkam ñëw donn ko par force, sans condition, du ko laaj xalaatam. Lislaam ñëw ne non non, yatawaara min al qawli min suui ma bussira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Yàlla nee na ñoom nan doon def mooy lan? Mooy que ne bu ñu toogee ci benn grand place, nga toog fenn, ñu ne la: "Ah, yow de sa soxna am na doom." Boo laajtee ne lan la am, ñu ne la jigéen la. Yàlla nee na ñoom dañuy dummóoyu. Kon boog mbir mi da leen di naqari ba day feeñ seen kanam. Le fait que ñu jàpp ne nouvelle bi ñu leen jox baaxul, neexul. Ndax lan? Parce que arab yi démb wala dañu jàppoon ne même xataa ba ci suñu réew yi nii, ceddo yi démb dañu jàppoon ne góor moom moo am njëriñ, góor moo am njëriñ. Booy xeex, góor moo lay mën a xeexal, parce que ku mën sa moroom duma la lañ doon dund. Ku ëpp ay góor, yow yaay dominer ci société bi. Ku ëpp ay surga ak ay góor, yow yaay dominer ci société bi. Mi ngoog, boo bëggee nangu toolu jàmbur, di nga ko nangu. Boo bëggee nangu alalu jàmbur, di nga ko nangu. Loo bëgg a def, di nga ko def, te nit ñi dinañ la respecté. Parce que lan la? Da nga am ay góor. Jigéen ñi ñu jël leen ne jigéen moom mënul xeex, mënul dara. Mi ngoog, bu njëkk nga xamante da ngay gis koo xamante day am néeg ci buntu kër gi, ceddo yi démb chargé fa jigéen ñi, amuñu liberté, bàyyi leen foofu noonu, ku soxla dem jëfandikoo, boo paree ba leen foofu. Ba loolu sax dafa topp suñu société bi ba nga xamante ne am na jigéen ñoo am na kër yoo xamante ni jigéen bu gisee règle du fa togg. Xoolal ma waxi caaxaan yooyu. Loolu ci lañ ko gisaalee, ci la leen toppaalee. Jigéen bu gisee règle du togg. Pourquoi? Te loolu Yàlla subhaanahu wa taala waxu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Mi ngoog, nga gis jigéen ni ko Yàlla teralee, ngay dem di nekk Baay Faal. Yow santoo sa borom, mooy lan? Di ko jaamu. Wegoo sa borom di ko jaamu. Yow góor ak lépp loo mënti am, nga xamante ne wama bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla neen amul benn xéewal budul ne ci Yàlla la jóge. Yàlla defal ñu xéewal yooyu yëpp, ñu bàyyi fi ay santaaneem ak ay ndigalam, dem di nekki Baay Faal. Loolu mooy lan?
Te li gën a yéeme mooy yow boo fa dogee seen tool yooyu noonu, ndax gis naa ci kenn koo xamante dafa dog ci seen tool yooyu noonu, dañ ko mujjee jëlal seen kër, mu yuuxu, ñu laajte lan la, ñu ne kii de dafa dogee ci toolu Xelxom ya. Fàtte nañ la. Moo tax li benn ustaas di wax rek: ku toppul njool Màkka topp njool mànki. Ku toppul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek topp koo xamante ni ku ko yées, ku astaghfirullah, ku yées boog ngay topp, koo xamante ni dalay du la yërëm, du la yërëm. Mi ngoog. Kon ci gàttal daal moom mooy que ne dundu Baay Faal ñaari danger da cee nekk. Benn bi, yéen a ngi ci kéefër wala ngeen nekk ci naafeq, parce que da ngeen déclarer seen bopp ay jullit ngeen ba pare, te fekk ni yow defoo leen li jullit yi def. Mi ngi noonu, bàyyi woo leen li jullit yi bàyyi. Waaw, mi ngoog. Loolu la Yàlla di wax naan mudabdabiina bayna dhalik, laa ilaha ula wa laa ilaha ula. Koo xamante ni yow ci diggante bi nga nekk, nekkoo fii, nekkoo fële. Waaw, laa ilaha ula wa laa ilaha ula. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Te boo waxee ñoom ñoo gën a rëy làmmiñ nag, ba pare nag ñu jox leen benn pouvoir fële ne la ci Touba, jox leen benn fa benn pouvoir ne ñoom ñoo am pour droit pour teg nit ñi ci yoon. Allahu akbar. Ku teguwul ci yoon, naka lay tegee nit ci yoon? Koo xamante ni yow yow dañ naan yow nekkoo jullit, yow naka ngay jéem a aaree lislaam? Koo xam ne yow nekkoo jullit, naka ngay aaree lislaam? Naka ngay aaree lislaam? Yow julli woo, wooroo, demoo Màkka, joxe woo adaka, yooyu yëpp defoo si dara. Bal li gën a pire mooy naan sàngara sax da nga koy def, bàyyi woo ko, yàmbaa bi bàyyi woo ko. Ah, te yow doo référence ci àdduna, àdduna doo ci référence, parce que amoo kër gu baax, amoo oto bu baax, ah, amoo liggéey bu baax, da ngay wër di yelwaan. Naka noonu tamit, ah, solo ay yëre yu baax, doo lekk lu baax, tànku neen ngay dox. Yow àdduna nekkoo ci référence. Waxuma laa nag diine, diine moom lépp nga màbbal, lépp nga màbbal, diine nekkoo ci référence. Léegi après kooku noonu nga ne ko moom mooy ñëw pour sécuriser dëkk bi, mooy saytu dëkk bi, moo ku muuruwul moo lay war a wax da ngaa war a muuru, ku meesu moo lay wax ne yow da ngaa war a meesu, kon waroo meesu. Kuy tox cigarette mu ne fii kenn du ko fi toxee, kenn du ko fi jaayee, te moom lu raw cigarette lay tox. Ah, loolu mooy lan? Yow ñu war a teg ci yoon, teguñu la ci yoon, ñu jox la benn pouvoir bi ne la yow yaay teg nit ñi ci yoon. Moo tax ma ne ñoom ñëpp am nañ ci part de responsabilité. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen dooleel am nañ ci part de responsabilité. Te boo waxee nag yenn murid yi dañuy wax naan sëriñ bi mënu ci dara, nangam nangam ak yu demee noonu, mais na dégager ay responsabilité, na wax wala mu bañ leen sas benn responsabilité. Gis nga nit ki su nekkul ci lislaam wala su nekkul ci yoon, da nga ko war a hëjër. Hëjër mooy lan? Mooy gàddaay. Loolu ci lislaam la bokk. Hëjër nit ki, bañ ko may benn importance bi. Waaw, bu jaree sax boo ko rombee bañ ko nuyu, nga bañ ko nuyu. Waaw, boo xamee ne yow boo ko nuyuwul mu mën na am lu mu effet bu mu def pour su ko defee mu xam ne moom mii kat la mu def du yoon, moom moo tax mu revenir aat. Comme léeg-léeg nga gis sa benn doom wala sa kenn koo xamante leer na ne yow boo ko rombee nuyu woo ko, wala boo ko defalatul lii, joxoo ko ndékki wala nangam, ci fekk muy def lu bon, dina revenir aat, nga def loolu. Loolu lislaam daf ko santaane. Waaye waroo di ànd ak moom, wara di ko dooleel, di ko siiñ, jox ko ay pouvoir mi ngoog. Kon ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy rëy rëy. Waaye nag noonu dong la mën a demee, comme sigam seen xalif bi moom moo taxaw toog di wax naan bu ñu waxee charia rek ñuy wax naan Baye Fall, waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom. Allahu akbar. Mu ne ñi nga xamante dañoo am jagle, nañ leen bàyyeeg seen jagle. Ban jagle lañ am? Ku leen jagleel lool? Ku leen ko jagleel? Yàlla de mooy jagleelaate te jagleelu leen ko. Yàlla lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko wax ne ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Moom la ñu digal ñun ñëpp, jaamu leen seen borom ba dee dikkal leen. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi yemale fii live bi ba beneen yoon. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.